Bonjour sama gars yi, asalaamaaleykum les amis, di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, te di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre, te di leen ñaan yi ñi nga xam ne ngeen gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee yéen defeen waxtaan ak série bi di La Polygame si ki nga xamante ne moo di Buu. Buu nag boo xoolee li mu yónnee si kër gi dafa diis trop moom Buu, ndaxte boo xoolee ñu nekk si kër gi yëpp moo lañu dundal te salaire am demeewul noonu moom Buu. Ba boo xoolee Paate sax mu ngi si yërëm, ndaxte Paate mun naan ko yow lu nga yónnee si kër gi dafa diis, ndaxte boo xoolee Buu moo yor fameem te salaire am demeewul noonu te amul kenn ku ko si dimbale moom Buu. Ñu jàll si kaayu Fatou Kiné ak ceebam bi, ndaxte boo xoolee Fatou Kiné dafa jubóog Buu moom Fatou Kiné, waaye nag soo moytuwut nit dina leen yàqal seen diggante, ndaxte boo xoolee Fatou Kiné mu ngi tegal Buu ceeb di ko ko jox, te gis ngeen ñiy ralentir lii Buu di lekk ceeb bi. En tout cas man jàpp naa ne Fatou Kiné dañ ko ginnaaw si waañam ba tax ñuy ralentir lii Buu di lekk ceeb bi. Gars yi, ndax Fatou Kiné dañ ko ginnaaw si waañam wala gannaawuñ ko? Épisode yi di ñëw xañ na dana leer, wala ndax Buu bu lekk ceeb dara mën na ko si dal, wala épisode yi di ñëw xañ na dana leer. Di yemande yéen fii si vidéo bi rek, te di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre bi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yi ñi xam ne ngeen ak gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.